Si yoon. Mënoon a jékki-jékki naan benn garab feebar, ñu yóbbu ko bitim réew pour daw procès. Mais foo ko mës a laaj depuis ay ati at, Adji Sarr loo bëgg? Du la ne ceeb, procès laa bëgg. Sama diggante ak Ousmane Sonko laa bëgg mu leer. Li yàgg nga ko dégg. Kon kooku dawul. Kon kooku bu xamoon ne ci ay fen la toog, du dëgëree noonu fit, parce que jigéen la plupart góor ko gën a dëgër fit. Ousmane Sonko bii doon wax bëgg naa procès, na ma juge woo gaaw a gaaw a gaaw, moo ko doon wax, vidéo yi seetaan nga ko. Ani Ousmane Sonko boobu tey? Ay avocat am lu ñu doon wut tribunal démb, seen client daw na, ngeen wut fa lan? Ñëw pour théâtre.
Waaye yow mënoo fen rek.
Moo fa am kenn gungewul kenn, kenn yóbbuwul kenn, dimbal leen ñu. Bàkkaar ba fa demoon loo lan luy ndayu bàyyi sa ñaari jabar dem Sweet Beauté. Adji Sarr dafa mën a faj, dimbal leen ñu. Ragal Yàlla mooy ñàkk a teg sa tànk Sweet Beauté, loolu mooy ragal Yàlla dëgg. Nañu njëkkee foofu, ku ragal Yàlla doo teg sa tànk Sweet Beauté.
Waaye yow mënoo fen rek.
Kon nag tey nga xam ne def sax caay-caay, ñun ñu tëdd suñ kër di nelaw, nga bëgg ñu cee taqal, dinañ la wan nan la. Jël xale bi ngemb ko, samp ko, jàppale ko, jàpp Ousmane Sonko ñu dugal ko ci kaso bi. Mu xam ne caay-caay baaxul, doo def caay-caay pare di ko jiiñaate. Mais su nekkee di ko moytu, ku ne naan duma ci wax ak di.
Waaye yow mënoo fen rek.
Moom xam nga ndee la dama toog ak aji. Dama seeti ak aji.
Kon gis nga
Ndax dama bëgg lu leer. Wax yi may dégg. Man dama bëgg lu leer, dama toog ak aji.
Face to face.
Ma ne ko aji, wax ma lan moo xew. Mu ne ma Tata Coura, Sonko toppeewu ma fi, Mamel la ma toppee.
Waaye yow mënoo fen rek.
Gannaaw bu ñu dégloo audio yi, Adji Sarr dina am message bu mu leen jagleel, xamal ni leen ni ngeen jàpp bu baax te du ngeen mës a sëgg, du ngeen mës a rus ci kanam Ousmane Sonko ak ña mu àndal. Ma bàyyi leen ngeen dugg si. Gars yi, tey live bu gàtt la. Biir semaine bi duma ciy live. Man audio yi wax dëgg neex Yàlla, te ñi ma xam, ñi ma woo démb xam nañ ci dara. Audio yi li c'est-à-dire yëngalu ma.
Waaye yow mënoo fen rek.
Moo jiiñ Ousmane Sonko yàqataan. Mu mel ni tey mooy bis bi nga xam ni tey la lépp waroon leer, mooy Adji Sarr li nga wax.
Waaye yow mënoo fen rek.
Déedéet, mbaa xam nga ne force reste à la loi, mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko duñu ko yóbbu camp pénal, duñ ko yóbbu Rebeuss, Kédougou fu mu tudd, duñ ko yóbbu fee nga xamante ne mooy si Pokotar. Laaj ma fu ñu ko yóbbu. Kédougou, te balaa ñu ko yóbbu nañ ko.
Waaye yow mënoo fen rek.
Bu doon complot du commencé ci Adji Sarr.
Fan lay commencé?
Bu doon complot ci li njëkk a xew avant élection présidentielle yi, ci benn salon de massage bu nekk Almadi lay commencé.
Lan moo fa xew?
Bu doon complot ci histoire jigéen buñ génne ci réew mi yóbbu ko France mu dem Maroc, après yóbbu ko Maroc, ci loolu lay commencé. Bu doon complot ci jigéen bu bëgg porter plainte, bëgg jotaat ci alalam, ci loolu lay commencé. Bu doon complot ci wax yi yu xewaat ci beneen salon de massage lay am. Am na journaliste bu ko bind. Am na journaliste bu ko bind.
Waaye yow mënoo fen rek.
Dégg naa coow loolu, amel na Adji Sarr xaalis, def naa dina ko ko fay, ne wax na ni dina ko ko fay.
Ok, moom moo yore xaalis. Ok, léegi demande bi ma lay laajaat mooy tribunal dem nga fa démb, xam nga la fa xew ci mbirum laalante beeg ñamante bi. Léegi ñu bëgg nga ñëw ci la xew ca tribunal ba, maanaam kii docteur Touré li mu wax, Alpha Sudi Gaye, Aïssata Ba, maanaam tribunal ba nu mu demee, nan la tribunal bi demee exactement ci wax ji.
Na ma Yàlla baal, waaye tukk sa ba na reer.
Waaw.
Tukk sa ba na saañ ba reer. Maanaam c'est le procès du siècle. Li ma métti mooy que l'État sénégalais n'a pas suivi mon conseil. Dama leen ne woon na nekk public. Koñu Sénégal bu ne ñu teg fa ay micro ak grand écran s'il le faut, ñuy retransmettre procès boobu. Te bu ñu ko defoon, mënoon nañu sax ay les droits ci télé internationale yi, ça aurait fait des millions de dollars yoo xam ne day dugg ci keesu ministère de la justice. Et je les conseille que à l'avenir loolu ñu def ko.
Waaye yow mënoo fen rek.
Ñu xam ne man li may leen di wax yàgg na, depuis 2 ans ñu ngi wax. Taal nañ fi sama kër, saaga yi moom day takarnaase fu nekk, dëkkal nañ ma fa, waaye ma taxaw rek dëgër këcc. Te boobu xam naa li ma yore sama loxo, xam naa ne am na mani yu bu ma téyee, xam naa ne laboratoire bi wax na ko, waaye y avait le secret de l'instruction, mënu ko woon a wax.
Tey nag mën nañ koo wax ndax lépp leer na tey. Fi ma xam ne nekkee benn pareegu ma. Donc dama leen di yëgal ni tey lépp leer na. Am na ñu waxoon ni Mamour Diallo moo jël Adji Sarr ci oto bi yóbbu ko CTO. Loolu kàcc la. Tey leer na ne docteur Gaye bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne Pastef Kolda la, moom nee na man suma xarit maître Gabi moo ni ma am na lu xew, am na xale bu jigéen bu xam ne dañuy yegg ci moom, ma bëggoon comme couvre-feu bi yow docteur nga am nga droit génn, doo ko jëli ñu xool ko, nga xoolal ma ko ngir Yàlla. Mu dem jëli ko ànd ak Sidi Ahmed Mbaye mi xam Sweet Beauté fi mu nekk.
Sama gars yi, gis ngeen maître El Hadj Diouf moom ci boppam li gars yi def nii yëgaluñ ko ko. Gis ngeen décision bi gars yi jël yëgaluñ ko ko. Seetlu leen maître El Hadj Diouf ni mu sonnee ci combat bi, li mu wër fen ko ci àdduna bi yépp. Tey ji xoolal li ko gars yi fayee. Maanaam gars yi yamuñu ci fenloo maître El Hadj Diouf, mais dañoo fenloo El Hadj Diouf, fenloo Adji Sarr, fenloo waa ànd association les douleurs de l'Afrique de l'Ouest. Parce que ñii ñooy ànd douleur de l'Afrique de l'Ouest, ñoom ñoo dàq fen ci Afrique. Gis ngeen ñi ma fi rangé la ñii ñëpp, ñii moom ñii ak ñeneen ñi, parce que écran bi photo yi ñëpp ñoom ñëpp seen photo yi xaju si. Mais ñii gars yi dégguma ñu wax si ñoom ba léegi. Mais les ànd douleur de l'Afrique de l'Ouest mii gars yi wax ñu si ñoom, parce que fi mu toll nii problème bi mooy président Ousmane Sonko mi ñu jël na dañ koy tëj. Gars yi nekk ci cas boobu di ko lijjanti parce que Ousmane Sonko du koy dugg kaso. Gars yi ci cas boobu la ñu nekk, mais les douleurs de l'Afrique de l'Ouest, na ngeen ma baal si ni mu koy waxee quoi, parce que ñii ñëpp xam nañ ne ay fenkat lañ, mais seen cas ñoom dañ ko war a lijjanti. Parce que 2 ans ngeen wër ko ci ay plateau ak di defi live di fen, ngeen xëy benn suba procureur ne leen xawma juge ne leen da ngeen di fen yéen ñëpp, parce que juge bi daf leen a fenloo yéen ñëpp quoi. Man te dama gisagul ngeen génn wax, yéen a wëroon fépp nag di fen, nee na Sonko dafa violé Adji Sarr. Dama bëgg ngeen tijjiwaat seeni live te ngeen demaat ci plateau télévision yi, fépp foo leen taxawoon fen ne Sonko dafa violé Adji Sarr, taxawaat leen fa ngeen ne ñun dañ doon fen, Sonko deful dara Adji Sarr. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Comme que yéen nee ngeen yéen a doon défendre dëgg, yéen a doon défendre valeur yi xawma lanam lan. Fépp foo leen taxawoon meew seeni meew yu tooy xepp nag, na ngeen fa jaaraat ngeen xamal leen ne da ngeen doon fen. Ay mag yi jëmm, ñenn ñi di ay mère de famille, ñenn ñi di ay père de famille. Man ñii est-ce que am nañ ay doom laa bëgg a laajte, parce que yow sa doom nga sa nga am yaay bu mel ni ñoom Gabriel Kane ak ay ñoom François Hélène Guèye, mu leer ne la yaay bu mën a duul la Yàlla jox quoi. Ngeen baal ma si ni ma koy waxee, mais ñii façon boobu lañ mérito ma koy waxee ak ñoom. Yéen ñii nag mérito woo leen di dégg kàllaama yooyu, parce que respect mooy dox sama diggante ak yéen. Mais waxuma ak yéen, ñi may waxal mooy duulkat yi, fenkat yi nga xam ne fen nañoo fen ba taal Sénégal, wër di fen ba taal Sénégal. Na ngeen waraat fi ngeen jaaroon yépp, ngeen weddiwaat ne fen lañ doon wax yépp ay fen la. Gabriel Kane, Mati ñetti pom an waaye man bu ma koy lim sax fi laay fanaan. Ay kii nu mu tuddati ministre boobu Mbay Prodac, moom tamit ci fenkat yi la bokk ak ñeneen ñi. Ay man su ma leen di lim fi laay fanaan quoi. Non, Sénégal bëri na ay fenkat. Sénégal moo bëri ay fenkat, ay mag yu mag, ay mag yu màggat ba xubbi daas di wër di fen rek. Ka ngeen doon fenal nag, benn juge moo taxaw ne leen da ngeen di fen, parce que niñ koy waxee xaw ma lan la, xaw ma corrompre, xaw ma dañ ko, xaw ma nee nañ Ousmane Sonko da doon corrompre, xaw ma seen affaire yi dafa mujjee lëj sama biir bopp bi, parce que man dama leen talul quoi. Mais sama xel mu ngi si yéen, yéen ñu doon wër di fen ci plateau, yéen ñëpp fàttewuma ci kenn, te de yéen a ngi nii génnaat leen ngeen waxaat ne dañ doon fen rek. Fépp foo leen jaaroon ngeen fen ba fen ba wër ba fen ba taal Sénégal, génnaat leen ngeen jaaraat foofu, ngeen waxaat ngeen ne dañoo dem ci yoon. Yéen a doon wax projet justice pour Adji Sarr, justice bi nee na Adji Sarr day fen. Man nag justice nan la mën a taxawee mun a Adji Sarr day fen ba pare te jàppul Adji Sarr tëj ci kaso bi? Man loolu moom kaa boobu jaaxal na ma. Adji Sarr day fen, yéen a ko, yéen a àtte ngeen ne Adji Sarr li mu waxal Ousmane Sonko du dëgg. Léegi Ci biir wax gi mu ko waxal, ay bakkan ron na ci 14 morts, am ci ñu yàqule seeni liggéey, am na ci benn takk der boo xam ne loxoom grenade moo ko yàq, ak benn manifestant ñoo xam ne perte nañ seeni cër ci ay fen Adji Sarr. Léegi yamoo leen ci loolu, ngeen Adji Sarr day fen, après ngeen ne Ousmane Sonko na ko jox 20 millions ci fen yi mu doon fen.
Rab ndayam li du réew waay. Wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam. Man gëm naa ne yowmal xiyaam sénégalais du dugg safara, à part ñu nekk ci nguur gi. Yàlla bés bu dugalee safara ñii nii ñii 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 pauvre yi, non, ma xam ne injustice am na yowmal xiyaam. Man Yàlla gëm naa ni du dugal ñii nii safara quoi.
Maanaam justice du Sénégal nañ lan mën a wayadee ba Macky Sall di leen wayadiloo, parce que lii moom képp ku leen ko defloo wayadiloo na leen benn peer wayadi boo xam ne maanaam yéen dama naan est-ce que biñ leen proposé lii toog ngeen analyser lu wayadi lii ñu leen di waaj a defloo, affaire bu wayadi bii ñu leen defloo quoi. Adji Sarr boo leen di àtte nee leen day fen, waaye boo leen nee day fen ba pare da ngeen naan ki mu doon fenal da ngeen koy tëj, après ki mu doon fenal jox ko 20 millions. Waaye yéen est-ce que yéen a ngi réfléchir? Man daal man justice man war na maa mën a nekk juge quoi, parce que bu dee lii mooy àtte Sénégal léegi, bu dee justice bi nii lay doxee, man mën na maa àtte. Man mën na maa àtte, dañ lay dicter li ngay def rek nga ñëw taxaw si baar bi def ko, loolu yomb na. Ça dépend nag ci ni nga koy defee, parce que affaire yi moom doy na waar. Mais l'essentiel ñun duñu nangu ngeen ne Adji Sarr day fen, ki muy fenal kan la? Ousmane Sonko. Ñu ne Ousmane Sonko mi mu doon fenal day dem tëddi kaso, loolu duñ ko nangu. Bay boo ngeen def ko seen juróom-ñaari xel. Patriote yi ma leen di wax ne leen Ousmane Sonko ñu ngi ko barricade këram ba léegi nag. Xam naa ne ñëpp jàpp nañ ne lépp jàll na, mais dara jàllu fi, parce que Ousmane Sonko dafa war a am liberté am. Barricade yi ci buntu këram dañ koo war a dindi, bàyyi ko mu dem doxi soxlaam. Suñu paree ñu lijjanti seen peine boobu ngeen teg ci kawam, parce que loolu lu ñuy lijjanti la. Ñu ne yéen dañoo am ay rendez-vous. Rendez-vous bi ci njëkkoon mooy rendez-vous bi jour bi ngeen di naan da ngeen di daan Ousmane Sonko, mooy premier rendez-vous bi. Boobu combat gagné nañ ko. Deuxième rendez-vous bi mooy jour bi ngeen naan da ngeen koy fekk biir këram pour yóbbu ko Rëbës. Deuxième rendez-vous mooy boobu. Troisième rendez-vous bi mooy jour bi élection yi jotee ngeen ne Sonko du ci bokk. Am ak nañ yéen ñetti rendez-vous. Bi ko ñeenteel nag mooy jour bi Macky Sall naan day bokk ci élection yi. Kon yéen ak peuple Sénégal da ngeen a am ay rendez-vous yu baree bari. Suñuy rendez-vous ak yéen dafa bari. Te nag xool leen depuis 2021 jour bi ngeen njëkkee ne népp Ousmane Sonko yóbbu ko section de recherche ba léegi, saa yoo leen jàkkaarloog askan bi da ngeen di del jënd glace, parce que doo leen am ndam. Taxaw naan li fi amoon du fi amaat ak jël nañ suñuy matukaay. Saa yoo leen jàkkaarloog askan bi xiir gi dal. Kon nag bàyyi bu ngeen xam ne fii ak 2024 dara doo leen ko am. Wër ngeen fi jàpp ay Cheikh Bara Ndiaye, jàpp Ndeye Ndack, ku nekk ngeen jàpp ko. Loolu du dara, li ngeen di def nii du dara. Gis nga bu leen leeree ni kullu patriote buy dox ci kaw Sénégal fii pare na pour dugg kaso, nay seen jàmm. Léegi mbirum dugg kaso nekkatul ay problème boo xam ne da nga naan nit ki da nga koy yóbbu kaso muy am pression wala muy tiit, parce que léegi loolu dafa dem ba xam ne dafa am maanaam lu bokk ci biir gaay la nekk seen biir deret jaxasoo ak ñoom. Loolu nekkul mooy liy tax combat bi ngeen gañe ko, loolu nekkul liy tax nit ñi ragal, loolu nekkul liy tax patriote yi dellu ginnaaw. Combat bi dañ koy gañe incha allahu rabbi, parce que li ngeen di tiitalee patriote yi loolu tiitaluñu. Te ñaar ngeen am mooy kaso ak dee. Chaque jour ñu gis ngeen jàpp, chaque jour ñu gis ngeen rey, te taxul ñu dellu ginnaaw. Kon bu leen leeree ne séq ngeen ko ñoo xam ne boo leen bàyyiwul duñu bàyyi, ne seen jàmm. Les associations de douleur de l'Afrique de l'Ouest, fa ngeen jaaroon duul ne Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr, ñu ngi leen di xaar ngeen jaaraat fa duulaat ngeen ne Adji Sarr kat dañoo da doon fen fen loo waale ñu, parce que loolu mooy yëfi gor. Comme da ngeen doon fen, génnaat leen ngeen wax.
Si Macky Sall veut me liquider, il devra pour une fois accepter de se salir les mains au lieu de se cacher lâchement derrière ces barbouzes de la justice. Parce que tout le monde connaît son habitude, il instrumentalise la justice et à chaque fois qu'il est interpellé, il dit c'est un problème de la justice. Nous savons tous que c'est lui qui tire les ficelles. Et pour une fois, s'il veut me liquider, moi, parce qu'il doit comprendre qu'il n'a affaire ni à un peureux, ni à un poltron. S'il veut me liquider, il faudra pour une fois qu'il accepte de se salir les mains et lui-même